Kaana nekkoon na yadilluhu di ko keral alxamaamu niir wa, yaraa daana gis itam waraa ci gannaaw wa amaam ak ci kanam. Wa aynuhu te bëtam kaanat nekkoon na tanaamu di nelaw, wa qalbuhu te xolam moom lam yanam nelawut. Way woowu tuddi na ci ba tey ñetti mujisaat. Benn bi mooy keral gu ko niir wi daan keral ndax bañ naaj yi tàng ci moom. Ñaareel ba day gis kanamam ak gannaawam, ni muy gise kanamam lay gise gannaawam. Ñetteel bi bëtam day nelaw te xolam moom du nelaw. Naaj wi tàng muy dox, niir yi ñëw di ko keral ndax bañ naaj wi tàng ci moom. Moom njëkk sax ñu koy yónni lañu ko nemmi ko woon bu wér a wér, ndax Abu Taalib bam daa ànd ak moom di dem Shaam, ànd ak yeneeni mag ci mag yi Quraysh yi, demoon nañu ba àgg ci labbe ba ñuy wax Bahira. Yoon bi nga xam ne yonante bi ànd na ci moom da leen a fonk lool, da leen dalal, berndeel leen ngir la mu xam. Ba muy nemmi ko nag ba agsi ci yonante bi mu ne leen kii day mooy sangu mbindeef yi, Yàllaa ko yónni mu yërmande ci mboolem mbindeef yi. Magi Quraysh ne ko loolu noo ko xamee? Mu ne ba ngeen bàyyi ko Makka di ñëw rek laa gis niir yi di ko keral, di ko làq ndax bañ naaj yi tàng ci moom. Ma gis itam doj yeeg garab yépp maase ci di ko sujootal, te xam naa ne doj ak garab moom ab yonante dong la ñuy sujootal. Xam naa ne it li ñuy wax xaatamu nubuwa mi ngi ci moom, nattabliwuma ko. Ba mu defaree teraanga ja ba ñu ñëw, daa fekkoon yonante bi moom nekk ca gëléem yaag ñay sàmm gëléem ya. Ñu yónnee woo ko ba ñu ñëw nag, Bahira ne niir waa ngi nii di ko keral, ma nga ne di ñëw waaye niir waa nga ne tiim ko di ko keral bañ naaj yi lakk ko. Ba mu agsee daa fekk nit ñi toog ci keru garab ga, mu mel ne ku toog ca naaj wa fu amul ker, waaye keru garab ga daa wëlbatiku bàyyi nit ña fañ toogoon ñëw tiim ko di ko keral. Bahira ne leen xanaa gisu leen keru garab gi nii mu ñëw ci moom di ko keral, bàyyi leen yéen. Bëtam di nelaw te xolam moom du nelaw. Am na hadiis muttafaq alayhi nga xam ne Buxaari ak Muslim dañ caa tase. Soxna Aïcha ne ca fa mujjug hadiis ba yam, fa xultu ya rasulallahi atanaamu qabla an tuutir? Fa qaala ya Aïchatu inna aynaya tanaamaani wala yanaamu qalbi. Soxna Aïcha dane ko dangaa nar a tëdd te wétaroo. Ne ko man nelaw duma gàllankoor, samay bëtey nelaw waaye sama xol du nelaw, kon danaa yeewu def wetar ca waxtu wañ ko gën a taamoo balaa subaa jot. Ba tey li mu ne day gis ci gannaaw ni muy gisee ci kanam, moom ci bopp moom yonante bi. Am na hadis boo xam ne Buxaari ak Muslim ba tey tase nañ ca. Baat yi nag moom Buxaari moo ko nettalee noonu, ba yonante bi digle ñuy jekkal sàppe yi, dana leen dee leen jekkal sàppe yi tey sësaloo rëkk, da leen wóor ne maa ngi gis sama gannaaw, maa ngi leen di gis yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci sama gannaaw. Mooy uqimati salaatu fa aqbala alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi wajhihi fa qaala aqimu sufuufakum wa taraasu fa inni araakum min waraa'i zahri.
Rawaahul Buxaariyu bi lafzi wa muslimun bi ma'naahu. Minha bokk na ca tajannubu zubaabi sorik weñ an jismihi walis yaramam maxa tiyaabi ànd ak yére ya. Kazaaka naka noonee tasxiilu sihaabi yombal way jafe ya billaahi ci kàttanu Yàlla moo lil maxnami ka aji méngale màng ga, maanaam ka aji joxe xéewal gu sedd gu neex ga ci lu dul ab coona. Ne bokk na ci kiimtaani yonante bi xar baax Yàlla feeñaloon ci moom mooy weñ dawu ko dal, weñ dawul dal tam ci ay siram yaramam, weñ du ko laal, ay siram weñ du ko laal. Ba tey yombal lu jafe, lu jafe lool Yàlla yombal ko ci daraja yonante bi ak barkeem. Yooyu moom dafa bari bariwaay boo xam ne yéeme na. Demoon na sax ba lu bari ci xeeti jur yi mel ne gëléem mbaa lu ko nuru, Yàlla ci barke yonante bi gëléem ga naqari woona yore lool, naqari woona liggéey lool lool. Yonante bi rek ci barkeem tax jur googee mel ne gëléem googee daldi yomb ay mbir lool, nooy lool, mel na rek yonante bee ko digal mu bàyyi lam nekkoon daldi sax ci nangoog jubal. Li Yàlla jaarale ci moom daal ci yombal yi jafe woon moom yu bare bari lañu. Minha bokk na ca tawassulu tuyóori jot li koog njanaaw ya bihi ci moom. Bokk na ci ay mujisaatam xeeti picc yi ñëw di ko jàmbat luñ leen def tamu naqari leen, mu dal leen koy fajal. Ibnu Mas'ud moo ne danoo àndoon ak yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci tukki, nu romb garab fekk ca ñaari cuuj, ñaari cuuj yi picc mi ñuy tudde xummara. Xummara xeetu ndeeteet la, maanaam ci xeeti picc yu ndaw yi la. Nu fab ñaari cuuj ya, picc ma ñëw ba ci yonante bi wàcc ba jege suuf di raf-rafi ak yaari laafam. Yonante bi ne ana ko tooñ picc mi fab ñaari cuujam teg ko metit yi? Mu ne ko nun. Mu ne delloo leen ko. Nu daldi leen di delloo fa ñu nekkoon. Picc ma daldi dem ñëwaatut. Xan Ibni Mas'udin qaala kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi safar fa mararna bi shajaratin fiha farxaani li xummaratin fa axadnaahuma fa jaa'at al xummaratu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa hiya tafrishu yaani taqrubu min al ardi wa turafrifu bi janaaxiha fa qaala man fajaha haadihi bi farxayha? Qaala fa qulna nahnu. Qaala rudduhuma faradadnaahuma ila mawdihima falam tarji. Axrajahu al-Bayhaqiyu fi dalaa'il wal Xaakim. Ba tey nettali bi moom ci xeetu picc la, waaye du jàmbat, nekkul xeetu njàmbat. Kiimtaan la gu Yàlla wanoon yonante bi rek ak fonk gum ko fonk. Dañu ne yonante bi dafa laajoon ñaari daldi botam bëgg leen a sol, naka mu sol wenn bot wa baaxaa ñëw daldi këf bot wa ca des naaw ak moom.
Naka baaxaañ ba sànni bot woowee mu naawaale woon, jaan génne ca. Mel ne kon baaxaañ bi dafa këfoon dàll bot wa ndax bañ bi yonante bi dugalee tànkam ca bot wa jaan ja di ko mat. Moo tax yonante bi sant Yàlla ne ku ci gëm Yàlla kat gëm bis penc balaa solati ay botam na leen fëgg. Way faqaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yalbas xuffayhi xatta yanfudahuma. Axrajahu Tabaraani fil kabir. Nettali boobu nag nettali Abu Umaama la, ndi am na beneen nettali. Ishtaka jàmbatoon na bayrun gëléem loxoo jëm ci moom. Wan fajara te fet almaa u ndox ma an namiiru may aji neex min yeddi ziit takarrumi bàyyi ko ci loxol boroom tedd nga la. Way yi kon daa am yetti xeeti xotti baax yu ci nekk. Benn bi leen wax léegi muy ay picc ñëw di ko jàmbat di liwaayu ci dara jaam ndax seen aajo faju. Bi ci topp nag mooy gëléem di ko jàmbat lu ko naqari moom yonante bi fajal ko ko, ak ndox di balle ci ay loxoom di sottiku. Daañu ko wax léegi moom dafa def lu bare bari ay yooni yooni yoon. Gëléem jàmbat yonante bi la ko naqari moom. Boo delluwaatee ci Riyaadu Saalihin sax ban ca tolloo ca buntu tukki am na nettali boo xam ne andi woon nañ ko, yonante bi duggoon ci benn tookor boo xam ne ku bokk ci waa Ansaar moo ko moom, fekk ca gëléem. Naka gëléem nga gis yonante bi daal tàmbalee ŋaax di yuuxu, tàmbalee sotti ay rongoñ di jooy jooy wér wér. Yonante bi ñëw raay gannaaw ga, raay jigéen ba, raay ker nopp ga, mu daldi dal, bàyyi jooy yaag rongoñ yaag yépp ak ŋaax ya. Yonante bi ne ku moom gëléem gi, ku moom gëléem gi? Benn xale bu bokk ci wàllan saar ne ko man day ku baax ki maa ko moom. Mu ne ko tee nga ragal Yàlla ci lii nga xam ne Yàlla la ko baaxe nga mën koo jariñoo. Moom day mi mooy jàmbat ne ma da nga koy xiifal di ko sonnal rek, mooy da nga koy teg lu méttee métti ba noppi doo ko jox mu lekk. Mooy afala tattaqillaha fi hadihi albahima allati mallakaka allahu iyaha fa innahu yashku ilayya annaka tujihuhu wa tudibu. Ndox mu sell sell nag ball di bàyyi ko ci diggante ay baaraamam moom yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa am ay yoon yoon yu bare bare bari ñu nettalee ko ci nett yu bari yoo xam ne yu ñuy dogoo dogu la, ndax bare gu ñu bari ak tegaloo gu ñu tegaloo. Te loolu daa bokk ci xeeti mu'jisaat yi nga xamee ne dafa rëy lool, ndax ndox ball bàyyi ko ci yàpp ak yax ak deret day lu yéeme. Yonente Yàlla Muusa jël aw yat dóor ko ca doj wa, doj wa fett ndox moom. Dëgg la kiimtaan la gu rëy rëy, waaye doj fett ndox génn ca dañ ko miin, yàgg naa am. Waaye nag yàpp ak yax ak deret ndox mu sell di ca balle moom bokk na ci kiimtaan yi ak mujisaat yi nga xam ne yu rëy rëy lañu te bari lool lool lu mu feeñ ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Am na juróom ci saxaaba yi ñoo xam ne ku ci nekk nettali na ko: Anas, Jaabir, Ibnu Mas'ud, Ibnu Abbas, Abu Ya'la. Xadis Anas boobu dafa ñëw ci ñaari téere hadis yi gën a wér. Hadis bi ñu la dikkee: ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa xaanat salaatul xasr faltamasa annaasu al wadua, al wadua bi fatxil waawi, wa lam yajiduuhu, fa utiya rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi wadu'in fa wada'a yadahu fi dhalika al inaa'i fa amara annaasa an yatawadda'u minhu, fa ra'aytu al-maa'a yanbu'u min bayni asaabihi. Nga seetluwaat yambuhu, am na xarfu xalq waaye yambuhu. Fa tawadda'a annaasu xatta tawadda'u min hindi aaxirihim. Wa fi lafzi al-Buxaari kaanu 80 rajulan, wa fi lafdin la fa ja'ala al-maa'u yambuhu min bayni asaabihi wa atraafi asaabihi xatta tawadda'a al-qawmu. Qaala fa qulnaa li Anasin kam kuntum? Qaala kunna 300. Anas dane gisoon naa yonante bi takkusaan jot, nit ñi bëgg a jàpp te amuñu lu ñu jàppe, ñu andil yonante bi ndox mu néew moo xam ne moom dong moo ca mën a jàpp. Naka mu teg loxoom ca ndab loolee defoon ndox mu néew moomee, daal dina ay ci nit ñi jàpp leen, jàpp leen. Anas ne man ci saa bopp maa gis ndox mi muy ball bàyyi ko ci diggante ay baaraamam ba nit ña ñëpp ñëpp jàpp. Am na lu ko Buxaari yi indee ne Anas ne lim ba matoon nañ 80 góor. Am neneen lu ko Buxaari yi indee mu ne Anas daa gis ndox ma muy ball ci diggante ay baaraamam ak ay cati baaraamam ba ñëpp ñëpp jàpp. Ñu laaj ko ne ko nit ña ñaata lañu woon? Mu ne nekkoon nañu di 300. Net li bee ne 80 nit, bii ne 300. Ñaari lim yi sore yi moo tax ñu defe ne day ñaari nett li di ñaari xew-xew yu bokkut. Xadiisu Jaabir moom ba tey ñëw na ci ñaari téere hadiis yu wér yooyu. Fa fi saxiixayni qaala xatisha annaasu yawmal xudaybiya wa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bayna yadayhi rakwatun yatawadda'u minha. Baatub ar rakwatu day ndab lu ndaw ñu koy liggéey ci der, ñu ci daan naan. Ra ru ri yépp mën na ko. Inaa'un saxiirun min jildin yushrabu fiihi. Wa jahasha annaasu nahwa. Jahasha boobu mooy gaawantu. Fa qaala ma lakum? Qaalu ya rasulallahi laysa indana maa'un natawadda'u bih wala maa'un nashrabuhu illa ma bayna yadayk. Fa wadaha yadahu fi rakwa fa ja'ala al-maa'u yatuuru min bayni asaabihi ka amthaalil uyuun fa sharibna wa tawadda'na. Qultu kam kuntum? Qaala law kunna 100,000 la kafaana. Salim moo jële ci Jaabir mu ne bésub Xudaybiya nit ñi dañoo maroon lool. Yonente bi tiim defukaayu ndox bu ndaw a ndaw boo xam ne mënta def lu bari, xëy na moom rek moo cay mën a jàpp. Nit ñi fëx jëm si ci moom, mu ne leen waaw lu mu doon? Ne ko nun kat amuñu dara ci ndox, du lu nu jàppe du lu naan, loolu nga tiim dong daal moo fi am ci ndox. Naka mu teg loxoom ci Ndab lu tuuti loolee ndox mi tàmbalee ball di sottiku bàyyi ko ci diggante ay baaraamam di saw di sotti mel ne ay bëti ndox yuy sotti ndox. Ba nu ñëpp nee na nu naan jàpp nañ ko bëggee woon. Bañ ko laajee moom Jaabir ne ko ñaata ngeen woon, dane booba 1500 lanu woon, te wóor na ma ne buñ doonoon 100,000 itam ndox ma doy nu sëkk. Nee nañu mas nañuy jàng lii fi kanam sëriñ bi, sëriñ bi ci boppam ay loxoom ndox di ca balle na ndox doon balle ci loxo yonante ba sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi daal di koy làq, daal koy suturaal. Su ne xa déggee foon na tasbiixu taxaami sàbbaaluk ñam wa fii kaffi afdalil anaami ci tengal ngën ji mbindeef yi, xitaabu zabiyin waqante kéwél bi kalaamin ci wax, mujizatul muxtarami mujisab kañu ormal la muy yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bokkoon na ci mbiram yi yéeme di ay xeeti xar baax, yonante bi tibb aw ñam mu nekk ci tengam ñu dégg ñam wa di sàbbaal. Ibnu Mas'ud sax nee na bokkoon nañu ak yonante bi di lekk, muy dégg nag jëmmi ñam wi ci boppam di sàbbaal. Rawaa ash-Shaykhaani wa Tirmidiyu wa Abu Shaykh wa Ibnu Mardawayhi an Ibni Mas'udin radiyallahu anhu qaala kunna na'kulu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa nasma'u tasbiha at-ta'ami wa huwa yu'kal. Kon way wi sëñ bi andi na ci ñaari kiimtaan. Benn bi mooy sàbbaalu ñam wi nin ko waxee léegi, bi ci des nag mooy waqanteew kéwél ga wax ak yonante bi wax ju leer a leer, moom bari na lool ay nettali. Man na noo doyloo bii nga xam ne dane Xatiya moo jëlee ci Abu Sa'id al-Xudri mu ne yonante bi dafa romb kéwél gu jigéen ñu yeew ko ci ab xayma li ñu ab tànt. Kéwél gi ne yaa rasulallahi yeewu ma ma dem nàmpali sama ñaari doom ña dellu si nga yeewaat ma. Yonante bi ne ko dañu la rëbb moom la yeew la, ndax man nga ma waatal ne danga def li nga wax. Mu waatal ko ne ko danaa ko def. Yonante bi yeewu ko yàggul dara mu daldi delsi, te it na batt ya meloon feesoon ak soow melatul noona, batt ya dafa rës mel ne kon dafa nàmpal doom ya nam ko waxe woon. Yonante bi yeewaat ko nag ndax yëfi jaambur la, dem ca ña ko jàppoon moom ko ñu may ko ko mu yeewi ko mu dem. Yonante bi nag ne law taalamu al bahaimu min al mawti ma taalamuuna ma akaltum minha saminan abadan. Mu ne bahima yi bu ñu xamoon ci dee ak metitam yi ngeen ci xam yéen doomi aadama yi, kon daañu yooye yooye ba nga xamee ne bu ngeen di lekkati ndawal du neex ci yéen, ndax du ngeen amati ndawal gu duuf gu ngeen di bëgg ka bànneexoo. Kalaamu dabbin waxi am mbët xad ataa dikk na fiihaa ca yooyee ca kiimtaan ya bi nafsin ci ab yax sabata bopp sax na xaniinu jizahin xayuk ëkk. Xay mooy ni nga xam ne moom la gëléem daan nàññe ne ci bu yërëmtal diwoo doom ja moom gëléem ga. Xad ataa dikk na fi mujizaatil mukrami ci mujisaati kañu teral Xaniinu jishin xay xayuk ëkk qad ata fi mu'jizaat mukrami. Way yi andi na ci ñaari kiimtaan. Benn bi mooy mbëtt ma waxan nag moom wax ju leer a leer. Am na fu ko Ibnu Kasir andee ci téereem bi tudd Mu'jizaatun Nabi ne xadiisu dabbi xalaa ma fiihi min an nakarati wal garaba. Nam ko fu andee nag dafa gudd lool. Am na itam yeneeni téere yu bare bari yu ko andi. Sëñ bi itam tudd na ko ci ay barab barab niki nim ko tudde fii ak nam ko tudde ci Mawaahibun Naafi'a. Net li bi Ibnu Kasir andi te mu gudd nag moom dañ ne ku ñu wax Xaamir ibnu Omar moo jëlee ci Omar ibnu Xataab mu ne yonante bi daa toogoon mbooloom saxaaba wër ko, benn saamu arab bu bokk ci Banu Sulaym jàpp mbëtt def ko ca lafu mbubbam, amoon yéene yi wàjj ko lekk ko. Naka mu seen mbooloo mi mu yonante bi saxaaba yi wër ko, mu ne kii ñu wër ko mu doon? Ñu ne ko mooy ki wax ne Yàllaa ko yónni ab yonante la. Mu daldi ñaaj xotti mbooloo mi agsi ba ci yonante bi waat ci xërëm yu tudd Allaata ak Alxuzza ne waat naa ci asamaan si tiimut boroomu làmmiñ woo xam ne ni ma la bañe bañe naa ko na. Damay bañ sama nit ne ma dangaa gaawantu, waaye kon dama lay rey fi saasa ndax ma noppal mboolem xeet doomi aadama yi, ñu ñuul ñu xong ñu weex ñëpp noppalu, bu ma la reyee ñëpp noppalu. Omar jóg fi saasa ne yonante bi bàyyi ma ma rey ko. Yonante bi ne ko Omar xanaa xamoo ne ku lewet dëgg-dëgg daanaka ab yonante la, ku amee jikkoy lewet dëgg-dëgg daanaka rek ab yonante la, dara ji yonante la amee. Yonante bi ne sàmm arab bi waaw li nga ma wax ci kanam sama mbooloo mii xanaa war ngaa sàmm orma boo ma fekkee ma toog nga bañ a wax ak man nii. Sàmm arab bi ne ko ah danga may tontu nag, dangay wax ak man. Daal ne ko waat naa ci xërëm yu tudd Allaata ak Alxusa ne du ma la gëm mukk mukk bu la mbëtt mi gëmut. Yonent bi ne ko yow mbëtt, mbëtt mi tontu ko buur wër ci làmmiñu arab wu leer ne ko labbayka wa sa'dayka yaa zeyna man waafal qiyaama. Yonent bi ne ko mbëtt koy jaamu yow ci sa bopp koy jaamu? Ne ko allazi fi samaai xarshu wa fil ardi sultaanu wa fil bahri sabilu wa fil jannati rahmatu wa fil naari xiqaabu. Yonent bi ne ko mbëtt man nag may kan? Mu ne ko rasulu rabbil alamin wa xaatamun nabiyin wa qad aflaha man saddaqaka wa qad xaaba man kaddabaka. Kon yonent bi nee na mbëtt wuyu ko. Yonent bi ne ko koy jaamu? Ne ko Yàlla mi moom lépp laay jaamu. Mu ne ko man mii may kan? Mu ne ko yaay ki Yàlla yónni nga mottali yonante yi, ku la gëm texe, ku la weddi torox faaw texee di tey ak ëllëg. Foofu nag fa la sàmmu arab ba waxe ne duma gis jëmm bàyyi ko mu dem may topp watiit wa. Waat naa ci Yàlla ne dama waxe woon ne ni ma la bañe bañuwuma ne kenn, mën naa ne léegi ni ma la soppe soppiwuma ne sax sama waajur, yaa ma gënal saa bopp, yaa ma gënal sama waajur, dama laa sopp ci sama biir ak ci sama bitti.
Ci sama zahir ak sama baatin maa ngi seere ne laa ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Yonante bi ne sant naa Yàlla mi nga xam ne moo gindi sàmmu arab bii ba mu dugg ci lislaam. Ne ko nag lislaam moom faaw mooy féete kaw, dara mënu koo féete kaw, waaye nag lislaam mënta ñàkk julli, te julli mënta ñàkk alquran. Mu ne ko kon jàngal ma dara ci alquran. Yonante bi jàngal ko qul huwallahu ahad. Mu ne ko dolli ma li ma dégg kat musuma dégg lu ni neexee ci man mukk mukk. Yonante bi ne ko qul huwallahu ahad jooju day boo ko jàngee benn yoon day mel ne jàng nga ceeru alquran, boo ko jàngee ñaari yoon day mel ne jàng nga ñaari ceeri alquran, boo ko jàngee ñetti yoon day mel ne jàng nga alquran jëpp. Mën ngaa topp nag ca nett li ba dafa gudd yëmut foofu, waaye liñ ci soxla moom muy seere si ñëw na. Xaniinu gis xin, maanaam xay gu ëkk ga xayoon, xay gëléem bu dee nàññ di woo doom ji ci yërëmtalu, loolu daañu ko tudde xay. Kon yuuxu ak binnik ëkkuk tàndarma ga nga xam ne da ca daa xutba, gannaaw ba dañ ko wutalee nag gàngunaay li ñuy wax minbar, mu dem ca minbar ba ca gàngunaay ga, ëkku tàndarma googee nag nga xam ci la daan xutbaa yuuxu di binni, moom dafa siiw lool, leer lool, ndax niñ ko waxee rek booba saxaaba yaa ngi fa te dégg nañ na mu doon yuuxoo. Am na ñu ne da doon yuuxu mel ne gone, am ñu ne da doon xay kàddu gëléem mel ne naaga guy woo doom ja, am ñu ne da doon yuur mel ne aw yëkk. Yonante bi da koo fab dar ko ci boppam, dar ko ci jëmmi boppam, mu door a xaw a dal di binni ndànk-ndànk mel ne gone goo xam ne da doon yuuxu, yaayam fab ko taf ko ci boppam, mu tàmbalee noppi ndànk-ndànk jëm ci ak dal ba ba muy dal. Yonante bi ne su ma ko defutoon nii jël ko dar ko ci saa bopp, ñi mu doon jooyee ka yuuxoo ko binni noonu lay def ba bis penc du bàyyi. Muy law lam ahtadinhu la xanna ila yawmil qiyaama. Kaana nekkoon na yazuuru di siyaare mansilahoo këram ga ridwaanu ridwaan kay yu bajjilahoo ngir mu màggal ko. Bokk na ci ay kiimtaanam ridwaan mi bëkk néegu àjjana daana ñëw ci mu yonante bi di ko siyaare, di ko ormaal ak màggal. Minha bokk na ci ñoom tuyoorun ay njanaaw mursalatun yi di yebal xalaa dawi taxazumi ci waroom rëylu ga. Naxaa jublu woon na ilal bayti jëm ci néeba alxaraami ba di buñ ormaal, li kay yasiira ngir bëgg mu mujj zon xidaamin di boroomu màbbu. Mustadrajun ku ñu jay, mustadrajun mooy faahili naxaa minal anaami ci mbindeef yi, lil jahli ngir réere ga, lil jahli bil muhazzami ca kañu màggal. Wallaahu waaye Yàlla jàlla màgg na, faala def na bi jaysihi ca xareem ba maa faala la mu def bi jaahihi ci darajey yonante bi. Wa jaxalate mu def kaydahumoo seen pexe ma fil yahami ci cànkute mbaa ci ngëlëmte mbaa ci ak ndof. Fal kullu kenn ku ne min zawil batari ci waroom réelu ga maata deena bi asu ay xajarin ci gën jaa boni doj. Jaalahum def na leen Rabbul bashari boroom mbindeef yi kalu xamin ñu mel ne ay tib, ay tib li nax yi min ñel aji foqle. Loolu daa bokk ci La ko suñ boroom doon waajale bala agsi. Laata mu ñëw Yàlla da ko waajal xàllal ko, ndax at ma mu juddoo ñu koy tudde xaamul fiili, kàccoor bu ñu wax Abraha dafa defaroon ab église ne ñu bàyyi kaaba ga ñëw ci église am boobu di ko jaamu te bàyyi kaaba ga. Am ku mer daldi xataru dugg ca biir église boobee dem fa wanag, mooy xayta fa. Am ñu ne daa jël ay xayta la jël ribës ko fa. Abraha nag mer lool ne faaw day toji kaaba ga ndax dañ ko yab. Bu mu jógee nag ànd ak ñay ya ne day toji kaaba ga, ci la Yàlla yebale picc yu bàyyi ko ci wet gu ne di leen sànni ay doj ba suñ boroom tudd ko ci suuratul fiili, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil, ba na mu daanoo nga xam ne ay picc ñoo doon sànni ay doj xareb Abraha boobee. Ku doj ya dal day yàq yaramam ba mel ne ay xob yoo xam ne ay daaba dañ ko lekkoon walbatiku neefara ko, neefara yi dem nag ba tas, mel na nga ne ay ndéefi nag yooyu bu demee nag ba tasaaroo, mel ne bu fekkee ne gunóor yi mbiringaan yi ñëw nañ ca ba toj ko mu tasaaroo, noonu lay niróoleeg gaa yu bon yooyu bañ leen sànnee doj ya la seen yaram yàqoo ak nañu. Moo tax mu ne kenn ku ne ci gaa yu bon yooyee deena deegu ñaaw ñaaw ci doj yu doy doy waar, mel na rek dañu doon aw ñam ku fuqali ñëw tibb ko benn yoon rek wanaasu. Wa badaa feeñ na min xawaariqa di bokk ci way xotti baax, maa la nga xamee ne xaasa laq na ko xaarul muqtada xuntim kañi roy. Salla yal na dolli tedd nga alayhi ci moom man Yàlla mi nga xam ne hadaa jubale na bii ci moom dawit tafahumi waroom dégg ga bi an kabootin ci ak jargooñ na sajat gog ràbb na maxa xamaamin ànd ak ay petax asbatat yooyu saxal nañu xaw man biiw xadd satarat gog suturaale nañu bii ca moom daatay hima seen yaari jëmm ya ka bulami niki ay lëndëm. Wal kaafiroona way wedd ñu Yàlla xad ataw dikk nañu waqafaw te ñu xeeñ asaral maax yi saawos yonante bi aji far kéefër wala yaraw te gisuñu min hu ci moom shay'an dara shay'an war a joxoo te ñu dellu bil alami ànd ak aw metiit. Waxoo te moom bu tasatturin boroomuk suturu la boroomuk làqu la maxal xatiixi ànd ak alxatiiq al akbari ma gën a mage muy Abubakar fil xaari ca kuntima mar a nazarin ci gisukaayu xool wa maar aw waaye gisuñu min arimin kenn. Mu ne bokk na ci ay mbiroom yi xotti baax di ay kiimtaan la xew ca ba muy gàddaay bàyyi ko Màkka ci ndigalul Yàlla jëm Madina ànd ak Abubakar ni Siddiq, ñu dem làqu ca xuntima. Yàlla yebal jargooñ bu lënd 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 yoo xam ne ku fa taxaw da ngay wax ne fii dara nekku fi. Yàlla yebal ay petax yoo xam dañu faa nen dinaa waka dal dinaa waka dal, xam ne loolee ku fa taxaw rek doo jàpp ne fii moom kenn dugg na fa. Moo tax mu ne ñu weddi Yàlla ba ñëwee doon topp saawa yonante bi, maanaam di xeeñ ay tànkam, xool nañ xool gisuñu dara dara te fekk na ma nga ca biir. Te it ni ko Abubakar waxee Kenn ci ñoom bu xooloon fa tolloo ki tànkam rek dal leen di séen. Waaye Abubakar ne yonante bi kenn ci ñoom day bu xooloon fa féetee ki tànkam dal nuy gis. Yonante bi dane ko loo xam ci ñaar ñoo xam ne Yàllaa leen ñetteel, moom la Alxuraan nettali id yaqulu li saaxibihi laa taxzan inna Allaha maana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junuudin lam tarawha wa jaala kalimatal ladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiyal ulya. Ximal xafiisi kaaraangel Yàlla mi aji wattoo almaanihi ka aji fekk yuux nii dana doyluloo anil madaafi walis ay kënu li kulli xabdin ñel bépp jaam xaashihin bu di aji ragal Yàlla yatlubu ko dana sàkku xayral xurumi ngën ji urum. Mu ne nag waaye Yàlla moom ku mu aar rek nga mucc, ku mu aarut moom doo mucc, waaye Yàlla ku mu namm aar du jar ngay wuti kënu mbaa dara luy xeetu ngànnaay, lépp ci moom lay bawoo, ku mu musal rek nga mucc. Te nag yonante bi Yàllaa ko aar mook Abubakar ak képp koo xam ne rek dangaa nekk ci ab toolam te mu dogu ci aar la, lu yàgg-yàgg kenn du la mënal dara, lu la jéemal jéemal it pexe day naax saay rek. Kaana nekkoon na yu'iinuhu di ko dimbale arriyaahu ngelaw ya, kama yu'iinuhu naka mu ko doon dimbale arrimaahu xeej ya, wa huwa te fekk na moom ghaniyun aji doylu la xan silaahin walis ngànnaay bi rabbihi ci boroomam al mukarrimi bi aji terale. Mu ne yonante bi ni ko Yàlla defale woon ay xeej ki jaasi ñu di ay ngànnaay yu muy dimbandikoo, noona la defe woon xeeti ngelaw yi ñu di ay ngànnaayam di ko dimbale. Te fekk na sax ca dëgg-dëgg xeej ak jaaseeg kënoog ngelaw ak leneen ak leneen amu ci dara loo xam ne luy jeexital la, Yàlla ci boppam rek mooy soppandiku ci ay mbindeefam. Moo tax mu ne yonante bi dafa doylu woon ci boromam sëkk ba aajowul ngànnaay, waaye nag Yàlla moo ko digal mu wut ay ngànnaay ànd ak ay saxaabaam ñu taxawal lislaam ci coobareem moom Yàlla. Dafa yabal yonante bi nit ñi ñee gëm ñee weddi, mu jox ko ndigalul jihaat ak ñi nga xam ne ñoo weddi, boole ko ñu gëm te dëgër, wutal ko ay ngànnaay. Ngànnaay yooyu nag ngelaw da caa bokkoon. Fi nga xam ne nag fi la ngelaw gën a taxawe ci wetam doon ngànnaayam moom, fa ci gën a fës mel na ne mooy ca li ñuy wax xaswatul ahsaab mbaa xaswatul xandaq. Nga xamee ne waa Makka ñu bare bare bari dañoo dajaloo ñëw gaw Madina fas yéene faagaagal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonante bi digle woon ñu gas ngaareew moomee mu wër Madina ci loo xam ne Salman al Farisi yu moo ko ca jox xalaat. Bañ gawee Madina te mu yàgge noonee, lañ mujje mooy Yàlla yebal Ngelaw lu réere loo xam ne mëneesu koo dékku, mu këpp seeni cin, falaxe seeni mbir, ñoom ñëpp ñu tasaaroo daldi daw. Moo tax am na saaroo tudd al ahzaab. Sunu boroom fàttali na ñi ko gëm xéewal gëm leen xéewale woon ba ñu leen gawee ca Madina bëgg leen a faagaagal, te mu yebal ngelaw lu rëy loolee ak soldaar yoo xam ne ñoom gisuñu leen. Mooy la mu ne: yaa ayyuha allazina amanu dkuru nicmatallahi alaykum id jaatkum junud fa arsalna alayhim riixan wa junuudan lam tarawha wa kaana allahu bima taamaluuna basira. Ku baax ki nee na mi ngi noonu, Yàlla doy ko sëkk. La Yàlla wax na itam: wa ma nasru illa min indillah al aziz al hakim. Ndimbal ci man la nekk man Yàlla, nekkul ci barik ngànnaay, nekkul ci barik limub ay xeexkat. Loolu tax na yonante bi doy la woon sëkk boroomam ba dawul yànk, dawul sukkandikoo ngànnaay mbaa mbooloo, mi ngi sukkandikoo rek kàttanu boroomam ak coobarey boroomam. Teew nag muy jëfe la ko Yàlla digal, moo di sabablu wut ay xeej, wut ay jeesi ak xeeti ngànnaay yam mën a am, ànd ak ña ko Yàlla booleel. Yàlla di ko kàttanal nag, te bu ko ay soldaar yoo xam ne lu bokkut ak malaaka yi, xeeti ngelaw yi ca lañu bokkoon. Am na sax hadiisu Abu Hamr, am na ñu ne Abu Hakim te mu tudd An-Nu'man, moo ne woon: shahidtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam